Ca daara Ahlul Minan, nekk jàngukat xasaayit, moom la ñuy jot. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam Seydina Ousmane, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Comme ni nga ko waxee rek. Ñun de Yoro la ñuy wuyoo. Dëkk ba Kaolack. Di yëngu ci wàllum kuréel. Di nuyu tamit mbokku téléspectateur yëpp ñu teewlu rajo bi. Di leen ziar ci àjjuma ji, di leen balaq te di leen balaq tamit. Di wax ne ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax invitation bi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax. Jërëjëf.
Yow nga nekk ci daara juñ naan Ahlul Minan, ndax soo ñu doon waxal Ahlul Minan, ñu bëri ñu mën nañoo xam ban kuréel la.
Waaw, Ahlul Minan de daanaka nekk na daara joo xam ni daanaka daara yi Sëñ Abdou Hakim la. Sëñ Abdou Hakim muy Sëñ Basiiru.
Ndeysaan.
Te nekk na daara joo xam ne nii bëri nay pàcc lool sax, parce que Sénégal am na ay barab yu bëri sax am na ay Ahlul Minan, ni ki Touba, Dakar, Kaolack, Diourbel ak li ni mel. Waaye ñun ñu ngi féetee diwaanu Kaolack. Ahlul Minan bu Kaolack fa lañ nekk di liggéeyal Sëñ Tuubaa daal ci xasida yi.
Suñ doon wax yéen tey si Hizbut Tarqiyyah ngeen juddoo wala?
Non, juddoo sax si Hizbut Tarqiyyah de. Moom daanaka daara ji moom Sëñ Abdou Hakim moo ñu ko tuddee daal.
Ah, moo ko tuddee.
Moo ko tuddee, waaw.
Ndax tey mënoon nañoo xam depuis kañ nga adhéré wu ci Ahlul Minan, ñaata at nga fa def?
Waaw, Ahlul Minan nag la ma fa def moom daanaka moom mu ngi bëgg a mat, su ma juumal, diggante 4 at yooyu. Ndax man moom ba may tout tànk 2006 ci laa tàmbalee kuréel benn daayira. Ci laa tàmbalee kuréel di kuréel di ci nam nabi comme ni ko sëriñ bi bëggee rek. Ba daara ji xemem ma, daal di may convoqué, ma ñëw fa. Ñu ne ma daal faa nga adhéré daal ci daara ji daal.
Tey Ahlul Minan soo ko doon wax, lan lay tekki?
Waaw, Ahlul Minan de, ah, moom loolu moom wax dëgg fa ne Yàlla moom jotuñu ko leeral moom, wax dëgg fa ne Yàlla. Mais daal nekk na daara joo xam ne daal moom maanaam bëgguñ lenn, yittewuñ lenn lu liggéey Sëriñ Tuubaa, liggéey Sëriñ Tuubaa daal moo ñu yëkkati daal.
Te nekkul tamit da ngay ñëw rek dugg ci day dafa am, il faut nga ramper, am fooy jaar wala?
Waaw, am nay critères yoo xam ne ni daal maanaam moo la fay dugal daal. Waaw, du ramper, du yooyu yëpp, mais ku bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa daal wala ku ci bëgg a jokk daal. Liggéey moom yaatu na moom pour ñëpp. Waaw.
Waaw.
Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa amul ku ci bees, amul ku ci yàgg moom. Ku ñëw rek da ngay bokk.
Ndeysaan, tey nga ñëwoon, ñu nekk nga nekk ngay toog kuréel, ñu bëggoon tey nga barkelu. Tey ban xasaayit nga ñu indil pour nga barkelu ñu mel ni ko toog kuréel yi, àdduna yëpp ñu ngi lay déglu nag?
Waaw, xasida yaa raxmaanu yaa rahiimu mooy rabbi maa yashrawul, moom laa bëggoon barkeelu rek.
Ak sa.
Bu ko defee balaa ma ko barkeelu le ma yéene ci ñaanal ci mbokk jullit yëpp ak mbokkum taalibe yëpp ñi nga xam ne ñooy teewlu rajo bi. Ñaanal leen xéewal ak tawféex.
Amin, amin.
Ñaan aussi li nga xam ne nii borom bi teg nañu ko muy balaa gi wër àdduna bi. Mu teggil ñu ko bu baax a baax ba mbindeef yi mën a dellu seen i yitte kem niñ ko bëggee daal.
Kon boog bismillah, ñu bàyyi la ci barke sëñ Touba, yàlla na sëñ Touba ànd ak yow, jërëjëf.
Bismillah, barke borom Touba, yaa raxmaan yaa rahiim yaa rabbi bima yashra'ul asghana qad fajaat bijaay abdal man lillahi qad jaat rabbi bima yashrahul asghana qad fajaat bijaay abdal man lillahi qad jaat حمدي لرب كريم لا شريك له وساريا يوم نورا ساتعا ملاء محمد صلوات الله في أبد عليه في به كل به كلاء أدعو إلى إلى ذي الحامد مواهبه لجملة الخلق ما يعتار من براء ناجيت وجلاء ومن وكرمني تكريمات وكل من لقان بريئا.
هدومة المصطفى عن كل مفسدات ولترحم الخلق يا من جد بدا يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا خادي الرداء موت ما قنا القلب من درار بجاي أفضل من لله قال جاء محوت ما قنا القلب من درار بجاي أفضل من لله قال جاء. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Addi Sëriñ Tuubaa.
Mu nekk rabbi bi ma yasaraw, mu nekk bayit boo xam ne ràññee nañ ko loolu, ku ci mel ni sax ku ko wax sa xel day dem ci Serigne Saliou Mbacké. Rabbi bi ma yasaraw, maanaam dimension am tey soo ko doon faram fàcce, ndax mun nga ñu si indil tuuti?
Xasida ñaan la moom, wax dëgg fa ne Yàlla, ndax comme ni nga ko waxee rek, doon na xasida goo xam ne Sëriñ Saliou lam daan ñaanee la. Te boo ñëwee ba ci bayit yaa maalikal mulki yaa boobu noonu, mu ngi kañ suñu borom, mu ngi tagg suñu borom, di wane ak màggam yi nga xam ne nii moom lépp, moo ajowoo lépp. Maanaam ngir la ngir mu yërëm bépp mboolem mbindeef, lépp loo xam ne mu ngi ak bakkan rek, mu yërëm ko. Kon xam ne bàyyiwul mala gi, bàyyiwul loo xam ne lépp suñu borom moo ko bind daal, bàyyi ko. Kon fa nga xamee ne yërmande gi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko jëmale ko ci doomu aadama yi. Waaw, moo xasida googu daanaka boo xoolee rek ak ñaan lay doon, ak wàcce gi ngay wàcce sa bopp di toroxlu suñu borom, ñaan ko pour mu jéggal mbindeef yëpp ci mbaaxam ak màggam. Waaw, moom boo ko tënk rek mën nañ ko tënkee ci loolu daal.
Maanaam ci loolooy doy waayam, loolooy tolluwaayam.
Waaw, moom mooy doy waayam. Xasida gu baax la tamit. Boo koy mën di saxoo di ko jàng tamit lu baax la. Waaw, day xëcc loo xam ne dafa jafe woon ci yow. Ko saxoo. Waaw. Ba ci tey jii sax boo xoolee mag ju baax ci yoonu murit gi. Mu ngi digle naan nañ bésu tey jii nañ ku mën na ko def 313 fois. Maanaam lu baax la. Waaw, lu baax la sax.
Kooku
mu ko doon baaxee. Maanaam vidéo mu ngi circulé sax ci réseaux sociaux yi.
Waaw, loolu day
Ma xasida yaa mooy rabbi maa yashrahul. Bu gaa yi mu ne jàng 313. Boo ko mënee it nga barkeelu rek yéene ko. Ndax innamal a'maalu binniyaati. Mboolem jëf yi mu ngi aju sa yéene jëf. Waaw, mu ngi daal.
Ki ko jàng benn yoon tamit baax na
ñoo ngi waaw, baax na lool. Baax na lool sax. Baax na lool.
Ah, mais xanaa di ñu mayaat beneen, xanaa di ñu mayaat beneen comme bi nga yow mus naa la fekke ngay jàng kuréel. Mooy non, man bii laa bëgg, comme su ngeen di jeexal Idi Jamil boobu noonu. Ah bon, boobu neex na ma trop, boobu ñaan la.
Waaw, am na benn xasida ak ñaan boo xam ne nii. Am na xasida ak ñaan boo xam ne nii xasida ñaan pour balaa la. Pour ay balaa, ay feebar.
Ah, jox ñu boobu.
Naa ñu jàng ko.
Waaw, mu jàng
ñaan ko ci àdduna bi. Jàmm am, tawfeex, barki borom Tuubaa.
Ak sa bismillah.
Allahu xayyun samadun wa baaqi subhanahu zu kanafin wa waaqi. Allahu xayyun samadun wa baaqi subhanahu zu kanafin wa waaqi. Wa nahnu fi kanafil mani'i min kulli sharrin wa azan sani'i. Mustamsikina bil xiyaati amada xayri lanaami muntaxan wa mubtada. Man qaalaha fi zamani lwabaa'i amanahu llahu min albalaa'i. Alxaalaha fi zamani lwabaa'i amanahu llahu min albalaa'i. Nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataba xaladi. Ala alladi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi. Bi alihi wa sahbihi wal hummadi salaatu sil arsil asimi samadi. Bi alihi wa sahbihi wal hummadi salaatu sil arsil asimi samadi. Addi Sëriñ Tuubaa, maa ngi tuwaat baax a baax a baax di jégal bu wër a wër a wër.
Est-ce que macha Allah.
Di wax ni maanaam jàng bi lu ci jub rek ñu xam ne sëriñ bi la. Lu ci dëng ñu xam ne jàmm bu lott koo xam ne nii xam-xamam soriwut, mënewul waaye bëgg na. Ñu ngi ñaanal ñëpp am jàmm ak tawfeex, barki borom Tuubaa.
Ak sa maanaam bi nga mujj jàng, maanaam pour dàq musiba ak balaa la, moom la ko sëñ bi bindee.
Bi Waaw, bi ma njëkkee jàng mooy pour loolu. Mais ba mu mujjee jàng daanaka pour ñaanal ñi nga xam ne nii ñooñu jiitu. Suñu borom yërëm leen te yéexee ñun. Di leen ñaanal yéen tamit, yéen ñi nekk bitim réew, suñu borom sàmm leen.
Amiin, amiin.
Aar leen. Ndax wax dëgg fa ne Yàlla, li ngay def am na solo lool ci rawatina bés bii.
Jërëjëf.
Parce que di nga ci soññe, di nga ci delluwaat nit ñi. Lañ xamutoon sax danañ ko xam.
Jërëjëf.
Wallahi lazim, am na njëriñ lool lool lool. Di leen ñaanal ak yokkute. Rajo bi wër adduna gi yëpp. Ndax it lii fierté la ci doomu Sénégal. Fierté la ci doomu Sénégal, fierté ci doomu africain. Wax dëgg fa ne Yàlla.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi lay ñaanal, di la dooleel, di la encouragé, di la jaajëfal. Di nuyu mbokku téléspectateur yëpp. Di ñi lay bàyyi xel.
Déet, balaa ngaa dem, sama mooy bi ngay tëjee, comme soo toogee kuréel bi ngay tëjee Idi Jamil bi, may ñu boobu nga tëjee ko, man boobu dama ko bëgg. May ma boobu rek, soo paree ñu waxtaan waxtaan bu ndaw nga soog a dem, may ma boobu rek.
Waaw, baax incha Allah, baax incha Allah.
Acca, ñu fas ci aajo yëpp nag, aajo yi doomu aadama yëpp.
Waaw.
Ok, bismillah.
Ihdi jami'an sirata mustaqim wa bi sa'in kullana bila saqim. Ihdi jami'an sirata mustaqim wa bi sahin kullana bila saqim. Laka kitabi ya qarib ya mujib ya man bi lasamani khayru ajib habli alladhi. Ndeysaan cey.
Déedéet, xol yi fees na, ndeysaan, ndeysaan. Ñu ngi lay ziar, gis nañ lu rafet li nga xam def nga ko, amuñ sa fay, yal na la Serigne Touba fay. Man ma xam la, Yoro, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg kay.
Waaw, man xam naa la fi ñu toll nii, émotion am, ndax gis naa la soo jàng kuréel. Man nag nekk nga koo xam man sa fans laa, te loolu yàgg na. Man heure booy jàng damay toog sa gannaaw. Man loolu Yàlla moo ko def, mu sëriñ bi boole ma ak yow, ma bëggal la sama bopp, nga nekk jàngkat. May wax àdduna yëpp nañ la ñaanal baat bi gën a wér. Ma lay laaj sa digganteeg Ablaye Diop bu Hizbut Tarqiyyah, naka la mel?
Sama digganteeg Ablaye Diop, maa ngi jégalu nag bu baax a baax ci xasida gi ma dagg.
Ndeysaan.
Wallaay.
Waaw, lu tax loolu? Sa xol moo fees xanaa?
Waaw, daa am fu ma toll rek. Wóor na Yàlla, daa am fu ma toll lool. Maa ngi koy tufaat baax waa di ko jégalu. Waaw.
Xam naa.
Daanaka maa ngi bëggoon jàng sax. Abdel na ci dafa yéeme daal, dafa yéeme lool. Waaw, maa ngi tubaat baax a baax. Waaw. Waaw, diggante Ablaye Diop nag moom doon na diggante boo xam ne xëy na ñun ay tuutànk lañ. Daanaka moom ba muy kuréel, ñun amaana bokkuñ sax ci ay kuréel. Wala xamaguñ sax luy kuréel. Xëy na magum taalibe la boo xam ne nii. Parfois ay yenn événement yi ko may Poroxaan. Ñoom dañuy invité ñu ñëw jàng fa. Waaw, parfois xëy nag lien bi xawut a demee noonu, mais moom mbokk murit la boo xam ne nii fu mu ñu gis moom dañuy jaajëfal. Dañuy waxtaan, dañuy soññ, dañuy gën a tegaat ci yoon daal. Waaw, loolu moom tawfeex la, te nit ko oyof la, nit ku baax la, wax dëgg fa ne Yàlla.
Ndeysaan.
Ku bëgg xaside yi la. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Tey ku soxla woon Yoro tey, maanaam mu jàngal ko, mu ne loolu mun na nekk?
Waaw, loolu kay amul benn problème moom. Ndax ñun moom duñ dara. Wax dëgg fa ne Yàlla, te it dara ñonoon lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Tey ñun muy mbokkum taalibe yi, muy murit beeg tijaan beeg laayeen beeg xaadir, damaa jàpp ni lépp benn la. Ndax muridullahi la mu wax, lañ wax yoon ba jëm si Yàlla. Kon jàpp naa ni murit beeg tijaan bi ñëpp ñëpp na ma dem sa Yàlla. Kon képp koo xam ne ni daal moom yittewoo na ko léegi, loolu moom du benn problème moom. Boo ma wooyee mun naa ñëw barkeelu fa ngir jëmm sëñ bi, loolu du dara.
Loolu moom xam naa ko te teg naa ci bët. Léegi ñi ngi waaj a dugg ci koor gi, ñu lay ñaan ak àdduna beeg xasaayit, ndax di ñu may dara xanaa ci weeru koor gi, heure boo ndogoo ba pare ci rajo bi?
Waaw, loolu amul benn problème, incha Allah. Loolu moom dinañ ko jaayante bu baax a baax a baax. Waaw, di fas yéene di ci barkeelu ci koor gi, loolu moom du benn problème.
Léegi da ngay joxe sa numéro ci àdduna, kenn xamul kan moo lay soxla, kenn xamul, sëriñ bi rek moo xam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, incha Allah. Sama numéro nag Orange bi la, daanaka moo ci gën a siiw. Mooy 77 590 01 95.
Ñu bantuwaat.
Ma bamtuwaat ko. 77 590 01 95.
Yoro, ñaata at nga am?
Waaw, man actuellement nag maa ngi am 24 ans.
Ndeysaan, tout tànk nga, ndeysaan. Mais teewul jàng njàngum xasaayit gi tamit, yaa ngi jàng nasaraan.
Waaw, maa ngi jàng nasaraan parce que maa ngi jàng école, benn école de formation. Di suivre économie ak gestion. Maa ngi licence 2, licence 2 actuellement.
Ndeysaan.
Léegi soo paree.
Di ñaan Yàlla nag sori am sori ci bu baax a baax a baax.
Waaw, yow ko loolu kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa foofu nga am ndam nag yow tamit, loolu bul ci am xel ñaar. Léegi yow soo paree ngeen war a dem kuréel, comme tey yow ñu ngeen war a màggal Tuubaa ñëw, ngeen war a dem toogi kuréel wala ay poroxaan, ndax du doon gàllankoor ci njàng mi léeg-léeg, wala nga war a dem ay guddi àjjuma, war a répété xasaayid yi, war a nekk moom di jàngkati xasaayid? Xam naa ni su fekkee mun nañ ko amaat, maa ngi ko doon laaj lu am solo loo xamante ni nan la koy dundee ak njàngum école bi, njàngum nasaraan bi. Ma waaw, Yoro, yaa ngi may dégg? Ñëwaat nga. Ma ne ndax léeg-léeg du am, waaw, du am gàllankoor ci nasaraan beeg répétition yi?
Waaw, parfois dina am gàllankoor, parfois du am gàllankoor. Waaye nag xam nga rek, pas-pas doon na loo xam ne nii dafa fort. Te am na fooy toll ci sëriñ bi. Daanaka lu bëree bëri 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 du tee nga liggéey Sëriñ Tuubaa. Parfois ñun sax dañuy am ay gàllankoor, bëgg a dem ci yenn yi. Wallaahi lazim, ba ci Poroxaan gi passé sax, daanaka jaayante dëgg dëgg laa def. Ndax ñu ngi waroon examen ak yooyu noonu. Maanaam mais ñëw naa waxtaan ak ñi nga xam ne nii ñoo ma yilif ci école ba. Waxtaan ak ñoom, expliquer leen. Ñun comme que dañ fa am wàll bu baax. Te dañ faa war a jàng. Ma sàkku rek ngeen bind lettre de demande, affaire yooyu noonu, comme ni nga ko war a procéder rek pour mën a jox la autorisation nga dem. Ba ma ko defee nit nangul nañ ma ko, dama amul benn problème.
Ah waaw, kenn du Kenn du liggéeyal Sëñ Tuubaa di ci gis gàllankoor.
ci laa demee. Doon na loo xam ni tamit parfois moom dalay gàllankoor. Waaw, dalay gàll, mais nag loolu mënuñ si dara. Sëgam si loolu la ñuy compté wu. Ci loolu la ñuy yaakaar bu ñu liggéey Sëñ Tuubaa. Kon dañ koy jàpp, dañ koy fonk. Te jàpp naa ne sax bu benn bu loolu noonu farata lay doon benn jamono, ay jamono farata lay doon. Ndax ci nga yaakaar, ci nga compté wu pour mën liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw.
Jërëjëf. Ban conseil ngay joxe ci àdduna bi jamono yi ak feebar bii ñu nekk en tant que jàngukatu xasaayit?
Waaw, jamono yi nag message bi may lancé ci àdduna bi mooy jamono ñu toll tembe tembe tembe, nañ delluwaat xel ci suñu borom. Te xam ne borom bi mooy def, mooy dindi. Moo mën, moom kese mën. Lim ñu teg nii xëy na amaana teg nañu ko, waaye it nekkul ni dañuy toog rek di croiser les bras. Kon ñaan a ngi fi, suñu borom moo ne ñaan leen may leen. Nañ jël kurus yi, jël alxuraan yi, jël xasida yi, tàllal suñu borom suñuy loxo, tuubal ko, te ñaan lii tegee ko, te di soññaan ñëpp, di woowaat ñëpp ci fàttaliku Yàlla, ndax jamono ji dafa doy waar lool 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 lool, te ku ànd ak ngëm dëgg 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 dëgg, lii xew jamono ji rek mën na la cee yóbbaale.
Ndeysaan.
Mooy pas-pas. Nañ nàmmaat suñu pas-pas bu baax a baax a baax a baax. Te jamono lum rëb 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 ak nu mu mënti mel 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 mel, yow jullit maanaam na nga fexe ba sàmm sa pas-pas, ba daray àdduna bu mu la fëq. Waaw, man moom loolu rek laay soññee. Parce que lu fëkk pas-pas doomu aadama dafa yomb lool. Parce que Sëñ Tuubaa. Te après boo ci paree rek rëccu rek moo la ciy jëlee. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon Yàlla na suñu borom nàmm xol yi.
Amiin.
Ci bëgg suñu borom.
Amiin.
Ci jëf lu baax. Ci yéenente jàmm. Bu ko defee rek suñu borom dinañu sotti jàmm, sotti ñu xéewal ak tawféex.
Incha Allah.
Borom Tuubaa.
Ndeysaan. Waa diaspora bi ñëpp a ngi lay nuyu. Kuñ naan Modou Adi Seck mi ngi lay nuyu, mi ngi la naan jaajëf. Kuñ naan Ana Gueye, Ana Gueye mi ngi lay nuyu. Ah, Ndeye Mariam Diouf moom ma nga ca police bu Sénégal, mi ngi lay nuyu. Kuñ naan Mor Diop ak Bassirou Gueye, jàngkatu xasaayid la, mi ngi fii ci réew mi, mi ngi lay déglu te mi ngi lay jaajëfal bu baax. Kuñ naan Fallou Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi lay ziare bu baax, kontaan nañ ci li nga def.
Waaw,
ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Xanaa rek duñ def dina ku tey am nga page Facebook pour ku bëgg a dem dugg foofu noonu pour xool la?
Waaw, am naa compte Facebook, maa ngi ci bind Ahmadou Ka. Maa ngi ci bind Ahmadou Ka laa ci bind. Waaw, maa ngi ci bind Ahmadou Ka, maa ngi ci am nag, am naa ay yeneen compte nag yoo xam ne daanaka dama ko tëjoon nag. Waaye bii dox moom mooy Ahmadou Ka bi ma solee yére bu mel ni rouge, kaalo bu weex bi. Sol ay vert.
Ustaasu kër gi, waaw, ustaasu kër gi ñu naan ko Pape An Dieng, kontaan na trop, mi ngi la naan macha Allah. Waaw, nuyu mi ngi lay nuyu. Waaw, xam naa ne moom suñ paree sax dinañ ko jéem woo téléphone parce que ñi ngi xool ndax waaw dinañ ko mën a jot. Moom mooy waxtaan ci kër gi.
Di maa ngi koy jaaj, daanaka mooy borom xam-xam bi, moo jagoo xam-xam bi, man dama xaw ma dara, wóor na Sëñ Tuubaa.
Mi ngi lay Mi ngi lay jaajëfal bu baax, mi ngi lay jaajëfal bu baax.
am yéene rek.
Yëg nga ne tey Ousmane, Oustaz Ndiaga Seck moom lañ invité après vers 21h30 fii muy 19h30. Ndax xam nga Oustaz Ndiaga?
Waaw, yëg naa ko kay, gis naa ko de, maa ngi koy gis ci affiche bi, ci page bi. Waaw, maa ngi koy gis ci page bi, dañ koy man moom ajo moom sëñ moom dama ko raté moom, damay teewlu moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, te it waxtaan dafay am solo lool sax, wër na Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax li tubaab bi di wax rek, Le rappel profite aux croyants.
Effectivement.
Bu ñu lay fàttali day tax doo fàtte mukk. Te jamono ji day baax lool média yi di wax. Kilifa diine yi, borom xam-xam yi, ñëpp di wax. Ndax doomu aadama moom doomu aadama la mën a nekk te nul n'est parfait. Wax dëgg fa ne Yàlla.
Effectivement.
Waaw, maa ngi baax, alhamdulilah.
Kon daal ñu ngi lay sant nga waajal gaay ci weeru koor wi, ndax yéen weeru koor wi yéenay moom rajo bi, yéen seen mbir la, ñu xool nu ñuy programmer kii bi, émission yi. Ku ci nekk, waaw, ku ci nekk nan la ciy defee liggéeyam rek, incha Allah, dégg nga.
Incha Allah, loolu am benn problème, incha Allah.
Waaw, kuñ naan Ibra Diop mi ngi lay nuyu tamit, ah, Ibra Diop mi ngi la naan jaajëf. Waaw, ñoom ñëpp kontaan nañ ndeysaan. Waaw, ñoom ñëpp. Ah, Yoro, wax dëgg Yàlla doyaluñu woon de, da nga waroon dem ba keroog oustaz di ñëw rek, wax dëgg Yàlla, waaye comme nag tey dañ la bett, nga def nga may nga ñu rabbi bi maa yasraaw, may nga ñu beneen xasaayit, may nga ñu, waaye boobu da nga dem ba ci biir sa xol tooy, àggali woo ko. Waaw, yéeme na, yéeme na torop, waaye comme nag lu neex du doy nag, surtout ci yëfu Sëñ Tuubaa. Waaye mënuñ ci dara, ñu bàyyi la rek ñu jéem a xool oustaz Pape Hann nuñ koy jotee après.
Xanaa ma tëjee ko ay baytu fatu rek, baytu fatu.
Aca, tëjee ko boobu, waaw, aca.
Waaw, ñu ñaan rek, bu ko defee ñu mën a nekkaat ci tey.
Ak sa jërëjëf, ak sa bismillah.
Waaw. Wasalliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma sihabi nujubi. Wasalliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma sihabi nujubi. Waghfir li walidayya waghfir li jami' ahli wa jumlati sihabi ya sami'. Waghfir li kulli dhi ta'alluqin biya wa aqiqan sa'adati ya rabbi ya. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna al-khitami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimi. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimi. Yal na ñëpp am jàmm.
Amin, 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 sëñ Yoro, jërëjëf, ñu ngi lay bàyyi. Yàlla na la sëñ Touba teg loxo te liggéey bi nga nekkal ci sëñ bi, yàlla na nga ci am ndam gu kawe sa njort.
Amin waaye, amin, barke Borom Tuubaa.
Kon ba ajuma ak, waaw, léegi ajuma bu jot da ngay ñëw bu soobee Yàlla, dégg nga.
Loolu du benn problème, barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf sama rakk ji, jërëjëf, ñu ngi lay ziar. Jërëjëf. Mu nekkoon ku ñu naan Yoro, nekk ca Sénégal, nekk ca kuréel Axlul Minan ca Kaolack Ndangaan. Maa ngi ñaan oustaz Pape, ndax yoruma sa numéro ci serveur bi, Pape Hann Dieng, soo ñu mënee woo direct ci serveur bi wala nga yónnee ma sa numéro ci privé, rajo bi woo la, ñu jéem a waxtaan ak yow, parce que gëj nañ laa dégg te temps yi confinement bi moo tax te soxla nañ la loolu. Laataa ñuy toog dañu fàtte dugal sa numéro ci biir serveur bi, ci beneen numéro, ci beneen téléphone la nekk, te mais instant bi dañu jàpp. Su fekkee mun nga ñëw yóbbante sa numéro rek bu soobee Yàlla. Sëñ oustaz Pape Hann Dieng, maanaam waxtaan bi waxtaanu àjjuma la, ku ci nekk mun nga woote ci 328 75 55 749, ak soo nekkee jàngkat wala nga nekk waxtaankat, ah, ba keroog fii ba 21h30 parce que.